Mel ne ñeneen ñi ñu fi tëjoon, nga xamante ni un mois ñu coow ko, 2 mois affaire ba jeex. C'est le contraire nag. Yàlla namm ci moom nag, ñu koy tëj di ko gën a naj bay dem naan ko kaay sarax ñu nga génn.
Kaay sarax ñu nga génn.
Kaay sarax ñu nga génn, nga dem bitim réew, ba dem di fa dugg naan ko way ba dem di fa dugg naan ko xoolal ñi lay jox lekk, ku dul sa jabar bu mu la jox lekk, ku dul Jibi Njaay bu mu la jox lekk, bu fi lekk, bu fi naan, bu fi seq kenn dara.
Loolu wér na.
Kon ñooña di ko def te ñun xam nañ.
Xam la.
Waaw, am na lu ñu xam, am na lu ñu xam, am na lu ñu xam bu baax a baax a baax a baax nag. Yàlla nag
Dana ñëw ci vidéo bi. Vidéo mi ñëw, danañ am possibilité ñu xam yooyu yëpp.
Ah déet, loolu moom Loolu moom Loolu moom ci Loolu moom ca la muy bind.
Comme moom nitu transparence la. Day bëgg lu ne mu cay wax. Xanaa loolu amel na ko waa réew mi.
Dana nekk lu muy nettali ëllëg, incha Allahu taala, jaar-jaaram.
Ah.
Dana ci bokk lu muy nettali, waaye di dalal xelu ñii ruuma naan ay ma ngay négocier ak Ousmane. Du négocier de. Su doon négocier bañ ko barricadé 55 jours booba lay négocier. Lu leen neex nag nañu wax ah Diomaye dañ ko négocier parce que dañ ko bëgg a ubbil, xàllal ko yoon wi pour mu dugg biir palais. Waaw, merci, nañ ko xàllal yoon pour mu dugg biir palais. Waaye négociation yooyu ñuy wax, yaakaar naa de mën nañ dugal nit biir kaso, ñëw forcer ko ne ko da nga wax, wala boog dañu bëgg a négocier ak yow ni tekkiwul ne moom dafa d'accord ci négociation bi. Bu doon loolu la, mu def ko ci kër góor gi, te loolu taxu ko jóg. Te démb ci vidéo yi wane na ni loolu taxu ko jóg. Li ko tax a jóg mooy procès bi ci boppam day mat, insha Allahu taala.
Day mat.
Day mat te dañuy egg bu soobee rab. Gisuma lu koy fanq, du Jomaay, du Habib, du Cheikh Tidiane Dièye.
Kuñ ci tànn rek dana mat.
Waaye yow, lu raw mat lay def. Gaa ñi nee nañ ko foo joxoñ, xanaa xamoo luy joxoñ.
Waaw, mais liñ jaaxal kay mooy koo xam te ne yaa ka nga bokkal parti ma nga ca candidat yi ba tey ñuy xaar naan mu joxoñ.
Foo joxoñ.
Mooy da nga bëgg a wax ne kon Jomaay am na lu mu manqué le.
Waaw. Déedéet, manqué lewul dara. Wallaay ma
Su matale woon dara kay, xanaa kay day mat.
Jëmm ji du manqué le dara.
Am na lu mu manqué le.
Xam nga li Malick wax.
Ndax léegi yaa ngi wax
Xam nga li Malick wax dafa nekk lu am solo, mooy ni fu Sonko mos a jaar, Jomaay jaar na fa. Lu Sonko am, Jomaay am na ko. Maa bëggoon tey élection yi bañ a doon ci mois bii ñu jëm, mu nar a jëm un an. Gis nga réseaux sociaux yi, ni ci Sonko mel ak xelu nit ñi, lu ko raw jëmm ji dana ko mel, parce que gor dëgg ngi nii muy Jomaay.
Waaw, mais teewul yaa fi wax sànq ni Habib bu demee it lay Jolof yëpp mën na tàbbi ci loxo.
Waaw.
Mooy ni nangu nga ni.
Loolu Déedéet.
Su doon Jomaay la xëy na. Dina ko jafe mu am loolu.
Dama tudd Habib rek, mais Jomaay li mu nekk ci biir prison bi moo tax tudd ma ko.
Waaw.
Fan la village ban la dëkk? Fale kii sant Ñaga Ñaaw.
Njaga Ñaaw.
Tey bu nekkoon ci biti, Jomaay bu demee Ñaga Ñaaw, affaire bi carte gi jeex. Stratégie la. Nañ ko nangul président Ousmane Sonko. Nee na stratégie la, te stratégie bi leer na. Tey xoolal ndeysaan, bërki démb am na événement bu xew, xawma bërkaati démb bu ñu doon wax, mooy recalé yi demoon palais.
Waaye.
Bi ñu xëyee, presse bi, xam nga lu ñu doon def revue de presse? Football ba Sénégalais yi doon def ak qualification Côte d'Ivoire entre Côte d'Ivoire, ci yooyu lañ doon wax. Li ëpp, li ci ëpp. Mais démb vidéo yi bi ñu xëyee, sa revue de presse lan la?
Lan la?
Ousmane Sonko. Kenn mosu ko gis, kenn mosul gis.
Du Ousmane Sonko.
Kon ñii ndamoo ni ñoom dañoo nàmp politique, nañu gàll soow mañ nàmp, du soowum politicien pire. Xam nga kan moo nàmp politique te mu tegu ci norme yi nga xamante ni moom la góor di teg? Mooy président Ousmane Sonko. Fu mu xàcc ba teg rek, boroom xel yi ànd ak sago ne gongo foofu la.
Danañ ci xam dara.
Kooku mooy président Ousmane Sonko. Yàggatul.
Yàggatul.
Xam nga ci dara déjà.
Fii ak 29 fan ak juróom-ñeent.
Parce que cin cin Bu naree xeeñ, bu baxee rek ñu xam xet.
Dama faa neewagul, moo tax xëy na yow yaa ngi fi muy baxee.
Da nga faa nekkagul.
Nekk guma fi.
Waaye sa plateau bi commencé nga ca baax, nga naan la sa plateau bi saf na ci sax. Yow, est-ce que sa plateau bi yaa ngi fi am ñële sax?
Baxalu.
Est-ce que yaa ngi fi am waa gauche? Non, damay laaj ñi nga fi amee patriotes yi, est-ce que yaa ngi koy amee waa gauche? Doo dañuy fi mu ne nii réer nañ, réer nañ, daw nañ mër.
Xam naa ci liggéey lañ ne rek.
Ah mais Da ngay rafetal rek, da nga di sang rek ngay rafetal.
Campagne dana feeñ.
Waaye li ma la mën a wax, maam Ousmane, fi mu ne nii moom, liñ naan cere ji ki koy bomb mooy président Ousmane Sonko. Xam naa ni moom yàlla na Yàlla laf cat.
Amiin.
Te am na yeneen yoo xamante ni nañu egg ci campagne bi rek.
Dana génn.
Nañu egg ci campagne bi rek. Gis nga missile yi ñuy sànni, mu jóge ci diaspora bi, bu ci daanu rek yóbbu lu rëy.
Waaw. Am na luy bàyyee ko ci diaspora bi.
Ah oui, mais campagne.
Mais communication bi nga gis ne ak réseaux sociaux yi, kan moo ko yore? Da nga foog ni fii lañ toog. De passage, maa ngi nuyu sëñ Abdoulaye Diop, Abdoulaye Diop la xaw ma. Te mu bokkoon ci xale yu xereñ yooyu nga xamante ni parrainage Ousmane Diomaye. Ñoom ñoo toogoon di décortiquer. Gis nga noonu mu toogee.
Ah, logiciel yi.
Am na Am logiciel yi, am na Europe, am na foo yaakaarul ne egg na fa. Egg na fa, ñu ngi régler li ñuy régler, romb nañu élection yi.
Kon da ñu bëgg a béglee ni dinañ gis campagne bu uute.
Bu yéeme, bu yéeme, campagne digitale. Bu yéeme bu mais xoolal démb rek. Démb mécaniciens yi wax nañ, pêcheurs yi wax nañ, agriculteurs yi wax nañ. Maa mujj sax joxañ leen ne leen waaw, wax leen, boole leen ci imam yi nag, imam yi wax nañ nag, ah, ne leen si imam je vote pour Diomaye. Mais da ngay xool ni lii macha Allah, te loolu la suñu président noir, président boobu nekkoon Amérique, ci la gagné élection yi.
Barack.
Muy Barack Obama. Gis nga lii ñuy xeeb nii, bu ko APR amoon, dootuñu campagne, dañuy xëy rek kale ko fa. Te def nañ lu nekk, ay Anita Diop ak jël fii ay mag ak jox ko ay 15 nit ñu toog sol seeni kii kacaj kacaj kacaj, comme ni mu doon wax, kaj kaji kaj kaji rek. Mais kaj kaji yooyu jëriñu leen dara. Tey fi mu ne nii, ku ci wax rek da nga wax jàmm ci réseaux sociaux yi. Ñu ngi sant waa diaspora bi bu baax a baax, di leen encourager, ne leen nañu sax ci li ñu nekk. Mooy focus, nañ ci sax te gën ci dëggu. Suñu gisee dëggute ak muñ ak détermination bu président Ousmane Sonko di nettali bay ni di nettali lii ñëw, préparer lii ñëw, war na leen wax ni am na lu mu jaral président Ousmane Sonko. Lu mu ko jaral nag, war nañ ko fay junni ci biti, parce que coono bi moo koy daj. Moom mooy sacrifice bi. Mais sacrifice boobu nag, maa ngi ñaan ñi nga xamante ni ñooy citoyen, ñi nga xamante ni ñooy sympathisants yi, ñi nga xamante ni ñoo nekk ci diaspora bi, ne leen suñu objectif benn mbir la: génne ñi nga xamante ni ñooy détenu politique, suñu maire yi bilaaleeg ay ñoom maireu Parcelle beeg ay ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ñu génne leen ci Cheikh, sama xarit bi. Cheikh Omar Diagne, ay keneen ki Karim Xrum Xax, ak ki ñu ne woon mooy dajale xaalis bi, dañ ko téye, Jim xaw ma, Jim la xaw ma nuñ ko tuddee.
Hannibal Djim.
Hannibal Djim. Ñii suñu yitte ñun mooy carte yi ñu téye ko, teel ko voté, ñu teel a wone ni gagné nañ leen largement, 75, 76, 80%.
Imaam, yaa ngi xalam nag.
Non, tudduma gagné ki, tudduma benn parti.
Waaw, yaa ngi xalam nag.
Tudduma benn parti. Bu ko defee loolu dana permettre, danañu permettre, maa ngi jéggalu, bu dana permettre ñi nga xamante ne ñooy ci kaso bi ak ñi nga xamante ni moom mel ne président Ousmane Sonko, ñu génn foofa ñu nekk. Loolu mooy mbir mi njëkk. Leneen la ca des, pour nu ñuy téye réew mi, liggéey nañ ko ba mu sotti, ba ku nekk di ci gis sa bopp. Fi mu ne li menacé nii mooy ñu jëli carte yi, fexe génn ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci
ñoo nekk ci biir. Ñu ngi lay gërëm di la sant, imam.
Maam Ousmane.
Waaw.
Di la sant, di la gërëm yow tamit. Waajuñu ko ci guddi laay taxaw di seetaan sa émission.
Waaw, yaram bi tàng. Man la ñoo ñu
ma ne la nga ni ma ñëwal ñu def benn affaire à 16 heures.
Dëgg la.
Ma ne la dinaa force ñëw, waaye nii su ma jógee damay dem xadratu juma.
Ñun aussi.
Di bég ci kër gi pour la deuxième fois ma fii ñëw.
Dëggantaan.
Di ko suivre léegi, mu bokk ci kër yi may seetaan.
Ndeysaan, macha Allah.
Ci sag mbaax ak baaxu ki nga xamante ni moo jiite kër gi, yal na Yàlla gën a lawal kër gi.
Amiin yaa rabbi, amiin.
En tout cas c'est empreinte.
Ndeysaan.
Ak ñi nga fi nekkal ñëpp, wane ngeen ko, feeñal ngeen ko.
Dëgg la.
Yàlla mi am pay, yàlla na leen Yàlla fay, gën a dëgëral kii bi. Ñu jox leen rendez-vous insha Allahu taala le 25 ca ngoon.
Ca ngoon.
Bu ñuy génn daal di jubilé, ngeen def ko direct insha Allahu taala. Yàlla nañ ci
Fii ak boobu incha Allah, imam, dinañ la amaat sax, parce que bu ñuy dugg ci campagne bi dina am yeneen actualité yoo xam dana feeñ.
Incha
Te yooyu dana baax aussi ñu am ci sa xalaat ak sa gis.
Incha Allah, ñu préparé daal deuxième vidéo beeg troisième beeg quatrième beeg cinquième bi ba ñuy egg ci élection yi.
cinquième
Te nañ koy mokkal. Maa ngi leen di sant yéen waa diaspora bi ñu nekk Sénégal, déglu leen vidéo bi ngeen mokkal ko. Comme ni ma gisee ni yenn vidéo yi bu ko président Ousmane Sonko def, da ngeen di jël bi nga fay bind lépp point par point, mokkal leen ko, mokkal leen ko, ndax ëllëg a tax. Jërëjëf.
Merci beaucoup, imam Babacar Ndiaye. Ñu koy gërëm di ko sant, di wax ni léegi mu ngi bokk ci Modap.
Wax na sànq ni dinañ daje ñoom mardi, incha allah.
Incha Allahu taala, incha allah.
Conférence de presse du ñàkk, incha allah dinañ ca teew comme ni ñu koy faral di defee. Ñuy gërëm bu baax yéen ñu doon bàyyi xel fii ci réew mi ak ci bitim réew. Ñuy gërëm aussi Penda Dia, tey moom macha allah moo nekkoon ci liggéey bi. Ak Thiam mi ko doon assister également. Ñu joxante dig daje incha allah suba 19h, bu leen ko fàtte. Réponse à l'actu, équipe bi dina ñëwaat gën a ànd ak yéen ci actualité yu mujj ci semaine bi ak perspective yi, muy li ñu jëm di le 25 février ak ubbite campagne électorale bi. Gërëm leen, sant leen, bon week-end à tout le monde.
C'est le 4.
Ndes lu xew?
Xewu suba bi. Fi mu nekk wër naa ndox ba sonn, ndox mu baax te sell laa bëggal sama gan yi.
Sa jaaxle jeex na ak baawu naan bii.
Baaw naan?
Waxuma butéel bi jongama gi mu jongam, waaye ndox mi sell gi mu sell te yomb gi mu yomb.
Baaw naan bi fan laa ko mën a amee?
Fépp foo dem ci Sénégal am na fa, moo xam ci grossiste yi, moo xam ci grande surface, ba ci sa boutique du coin bi am na ka.
Man maa ngi daw uti baaw naan.
Waaye yaay, lii lan la?
Lii mooy baaw naan.
Luy baaw naan?
Baaw naan mag ñu njëkk ñi ñoo ko xamoon. Am ñamal xool. Loo wax ci baaw naan?
Ak a neex.
Baaw naan yegg si na, eau minérale naturelle, kenn dootu ko jiggaani fenn. Mag ñi daan dem ci àll bi tàllal seen loxo, waaye sunu borom tabaraka wa taala indi nun lu xam ni ay sénégalais noo ko def, ay sénégalais noo ko moom. Kon képp kuy sénégalais waaye loo war a naan, Hadj Mansour, xanaa baaw naan.
Pour vos champs, fermes, maisons, chantiers, ou avez-vous juste besoin d'eau potable? Verlom Agro Group vous amène des camions équipés de nouvelles technologies de forage, un équipement de sondage de 32 points simultanés, une équipe expérimentée pour un service de forage avec précision et rapidité, peu importe la structure du sol. Appelez le 33 153 24 90 ou le 77 568 21 66 pour une intervention rapide n'importe où au Sénégal. Borom tool, ferme, kër yi, liggéeyukaay yi ak képp ku soxla ndox bu sell ci wàllu forage, Verlom Agro Group daal di leen indil solution bi. Ay technologie yu yees ànd ak jumtukaay yu yëngu ci 32 ponk yu yéem ak mbootaayu jëfandikukat ngir liggéey bu baax bu gaaw ci anam bu nekk ci suuf si. Woote leen ci 33 953 24 90 wala ci 77 568 21 66 ngir am ndimbal bu gaaw fépp foo mën a nekk ci Sénégal.
Ci Sénégalais yi di metti nga ni fa duut sa baaraam, loolay metti seen xol yi.
Toog sa ordinateur di taper, di kaj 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 suba ngoon, di saaga, di xuloo.
Ayez le courage de dire la vérité aux Sénégalais.
Doomi soxna yi fi nekk bañ a falsifié ahadis yi ak ayat alquran yi ngir ragal gouvernement bi.